Ñimewuma tàmbali wax ci Cheikh Saalihu Mbakke Ibnu Xaadimul Mustafa te du ma ne bismillahi rahmaani rahim, te du ma ne alhamdulillahi rabbil alamin, te du ma ne assalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sëriñ Saalix ni suñu borom baaxoo def ak ñu baax ñépp la def ak moom. Suñu borom bu namee génnee jëmm ju rëy ju am lu muy tekki ci lislaam, daf koy bokk na ci yam koy waajale aw askan.
Ndax ci réew mi ba ca Mbaakol ak Mbewnu mbaa askanu Njaxate, am na fi ku gën Maam Moodu Asta mi meññ Soxna Faati Jaxate mi way juru borom jamono.
Sëriñ Mamadou Asta moomu nag am ca ràññiku gu mat sëkk goo xam ne néew na ñu dégg ko ci keneen, ngir bokk na ci ak maandoom googu ak bëgg di dunde lu lew ndax mën a jaamu Yàlla lu ñu sant, yóbbe woon na ko ci du dugal ci biiram dara lu ko lewut domm. Bis dem na ci barab ñu joxe loolee mu koy defarlu, xam naa kañ ko jox xeeb na ko wala bëgg na ñulug na ko te lañ ko jox faru ko, mu tibb ci cànqalu su boppam su mu yor ndolli ca. Bi mu ko indee naka la ca tàmbali jëfandiku rek daldi waccu waccu mu méttee métti bañ xaw cee am tiitaange, waaye mu santaan rek nañ dal. Ba mu dalee moom it laaj soxna si ba xam ndax li mu ko joxoon da cee dolli dara. Soxna si xaw na fàtte ba mujj mu ne ko ah kay dolli na ci as cànqalam, ndax bi mu ko laaxee dafa faru. Mu ne ko loolu yi moo tax, ndax moom yaramam dafa tàmmul jëfandikoo lu moomut, te kii bi mu ciy def sànqal si tàgguwu ko borom kër ba ko moom. Kon loolu misaal la rek. Soxna Faati Jaxate nag sëñ Modou Asta moom yi moo ko jur.
Moom dama ko ne Mbàkke man de aw jigéen lekk laay jur te jaaxle te bëgg nu góor, ma bëgg nga ñaanal ma ma am aw góor. Mu ne ma Yàlla nag ci daje ndimbalum Sëriñ Tuubaa. Ma dem ba jóg saam xel walbatikuwaat, ma dikk sukkaat fi kanamam ni ko man kan Mbàkke damaa bëgg lu ma ci am tuddale ko. Mu ne ma Yàlla nag ci daje ndimbalum Sëriñ Tuubaa. May jur di ko tuddi ba muy 14 yoo xëy damaa reyam xar mi tëf ni Sëriñ Saaliw.
Sëriñ Tuubaa nag du tuddee ci bakkan wala muy làmbatu wala muy tudde ci hasard. Lu mu tudd lu ne la mu tudd, comme buy bind ci ay mbindam, baat bu muy bind baat ba ak araf ya na ñuy ñëwee ak seen solo sa ñuy indaale ak la leen sa boroom sëf ci ay yiw, loolu lay indaale.
Mais en plus, Serigne Saliou, il représentait la perfection humaine. Il est aussi le khalife d'Allah sur terre. Donc il est le khalife d'Allah sur terre, parce que le khalife d'Allah sur terre, c'est le plus miséricordieux des êtres humains.
Kooku moom même boo defan sax xam nga ko.
الله الرحمن الرحيم.
الشيخ صالح هو آية من آيات الله، هو الآية وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Mooy yilif diine ji, yilif àdduna bi, parce que yilif nga kilif réew mi ci saayir, yilif nga diine ji ak ñi ci nekk. Kon boog ba tey ayatun min ayatillah, parce que loolu mooy Sëriñ Saliou kéemtaan la ci kéemaan Yàlla yi. Kooku moom même boo defan sax xam nga ko, même ku def sax xam na loolu.
Kéemaan la ci kéemaan suñu borom yi dafa feeñ ci fànn yépp.
Wallaay li may wax lépp dama ko mënta wax. Barke Serigne Saliou.
Non, Serigne Saliou, il y a des choses que.
Mbiram daal neex man daal mën ma ko xayma daal, waaw, mënuma ko méngale ak lenn daal moom Sëriñ Saliou ci gàttal, waaw.
Ah, Sëriñ Saliou du kenn.
Serigne Saliou représentait une dimension au-delà de l'entendement.
Dimension yi Serigne Saliou man xaw ma ko. Nee naa la li ma xam, li ba dem ba jàpp ni loola la, Boo ko waxee ñu dar seeni nopp.
Amul lenn lu may weddil sëñ Saliou, man amul.
Mais au nekkoon un guide d'une dimension exceptionnelle.
Mas na dem ci àll bi di wër tool yi, xëy na dugguñ ba ci biir, xëy na kii bi lëndëm lëndëm mu tool yeeg yooyu jàpp ko ba xàmmeetul dal bi. Mu tase kenn ni ko tool Saliou Mbacke bi nekk fi fan la féete, fan la toll? Kooku ne ku toll ni Cheikh Saliou nga koy sàllawlu. Bi mu ñëwee dafa yendoo fab ay miskit ak suukar di ko jox xale naan maa ngi tuub tey jéglu ndax dama salal doomu Sëñ Tuubaa.
Dalaa wax ne woyof naa, waaye sama woyofaay bi bëgguma ku ma ci dimbali. Danaa wax naa woyof naa tooy, waaye bu ma ci kenn dimbali.
Waaw, ak dëddu gi mu dëddu àddina, nga xam ne boo nee jàkk Sëñ Saliou sa xel mépp sa borom lay aju, dootoo bëgg àddina, dootoo xalaat àddina, sa xel mépp Sëñ Tuubaa lay dem.
Musta ñaanal kenn ku aju ci moom adduna, waxal na ko boppam, wax na ko may dégg, musuma ñaanal kenn ku aju ci man adduna.
Koo xam ne sunu borom dimbale na la ba nga jàkkaarloo ak jëmm ja, waatal ne gis nga jëmm joo xamante ni koo gisut ni yow yaa ko gën koo gis. Ku sunu borom dimbalee ba nga jaxasoo ak moom jëfal ko, jëfal nga koo xam ne ku jëfalut ku mel ne mu yaa ko gis.
Sëñ Saliou ma xam ku jaxasoo moom ñaari weer, koo jaxasoo rek da ngay amuk taalibe, waaye moom du la saf, kenn du refusé bët maa la ko wax.
Mat sëñ Saliou ak bachariya ak insaniya daf ko jaraloon lu ne. Yaakaar naa mas na ko wax, nee na li tudde baatin mosu koo jëfandikoo, nee na lépp lu mu jëfandikoo rek nee na ci xel la ko teg.
Nee na ci xelum boppam rek la koy teg, waaye da koy delluwaat ci cëslaay wér yu muy jëlee ci sëriñ bi. Buñ xoolee tamit ci ay jikkoom, muy jikko yëpp it di kiimtaan, muy yërmande yàlla joo xamee ne ni mu ko waxee woon rek, képp ku mbindeef yi day ku dul yàlla mi leen bind gënuma leen a yërëm. Yërmande ji feeñ ci.
Lin xaadati l ujur wal masaalix bi tayyi wal jasbi wa inni saalixu. Waaw, ci woyu ni mu tuddee arabiyan mooy in qaaba wammat na lii ñeel ma man al ujura, lépp luy xeetu yiw bu baax, wal masaalihu ak lépp luy yéwénal àdduna ak àllaaxira, bi tayyi ci tayyu. Tayyu mooy nga taxawoon fii tey bëgg na dem Touba, ñu lemal la rek nga dal di taxaw Touba.
C'est un mot technique dans le tasawuf, tay wal jazb.
Nan la ko yàlla bindee woon.
Serigne Saliou, il a demandé à Chouaïbou Cissé de lui apporter un livre. Chouaïbou Cissé a apporté le livre. Serigne Saliou a ouvert le livre comme ça, sans consulter, comme ça, direct. Il m'a dit, lis. J'ai lu. Celui qui apprend cela ou le lit, ou le transcrit, même à partir d'un intermédiaire, et ne s'y conforme pas, n'a qu'à se blâmer lui-même demain. Quand j'ai dit ça, si ça le dit, oh là là, il a dit Serigne Touba, Serigne Touba. Il me dit, ça c'est un miracle de Serigne Touba.
Foo ko fekk, bu fekkee ne am nga chance ba rakkam fekk ko fa, rakkam bu mu bokkal Xaadimul Moustapha bu góor wala bu jigéen fekk ko fa, boo amee chance ba am loolee da nga gis na ko Serigne Saliou di def.
Am na café gu ba sëñ Blaat financé, li mu njëkk a xalaat mooy café suba gi nuñ koy tàngale. Moom sëñ Saliou mi ngi ci jaaxlee jaaxle naan man de sa la sëñ ni mu xamee café sa la bu ñu ko tàngalee te neexul dama xamuma fu ñu jëm. Ma ne ko dana neex, mooy raw café yi ma daan tàngal lépp. Bëgg rek man xelam mi dal. Fajar teel la ma yee, bi may tàngal mi ngi toog teg lalu campagne am, kurus gi di laal ci kafteer bi, may segg ceer yooyu di toq, nga xam ne da ngay am garde ceer, nga xam ne boo ci tefee da ngay toog lu toll ne ba daanaka bañ añeeg léegi mënoo fi am digg kaas, maanaam mënoo fi am digg kafteer. 7 heures, 8 heures, 9 heures, ñetti waxtu segg nañ ko ñaari kafteeri café mu door a egg. Biñ noppee te sëñ Blaat waxagul dara, sëñ bi nanguwul a dugg fenn, daa tiim café gi, ma toog tiim café gi ba sëñ Blaat yónnee café gi laaj ko. Kere ba sëñ Blaat dikkee daf ko ne Nee na ndaw la ba mu ñëwee di delloo si cafetière ba daf ko ne sëñ Abdou Lahad nee na mës na naan café gu mel nii. Sëñ bi daf caa bég ba keroog kenn mënu koo tooñ. Ah sallallahu sëñ Abdou nee na suñu café gi daa neex, nga xam ne naan nañ ci lu mat juróomi yoon café, saa yu mu dikkee ma demal tàngale waat indi. Rien que rek café gi sëñ Abdou Lahad ne neex na, moom doy na ko sëkk ab dund. Kon kooku bu ñu la nee diggante ma sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa lu ñu la ci wax rek lañ ca bàyyee ko ëpp. Moom noonu mel ak moom nag ni la mel ak mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi, ndax moom.
Li wolof di wax ndawalu guddi la, ku làmb defe ni lépp ci sa boor la daje. Man ak sa moroom ak keneen ñépp la sëriñ bi ëmbaloon aw yiw.
Je ne pouvais pas imaginer. Je suis resté sans voix pendant presque 2 jours. C'était un vide. C'était un vide total. C'était un vide total.
Ndaxte Serigne Saliou, nit munu koo munut am lu mel ni moom ñàkk ko te doo ko jooy. Nit laa wax, nit mënta am lu mel ni Serigne Saliou ñàkk ko lu toll ni Serigne Saliou te doo ko jooy. Jooy naa ko.
Alxuraan na jooy na, hadiis jooy na, xasaay ne jooy na, jëmmi Sëriñ Saaliw. Alxuraan ne jooy na, hadiis jooy na, wakaana xan jooy na, cey Sayxuna Sëriñ Saaliw. Alxuraan ne jooy na, hadiis jooy na, Jaalibatul Maraaxib jooy na, cey Sayxuna Sëriñ Saaliw.
Dem fu mu dem, dem fu mu dem. Serigne Saliou demul fenn, Saliou demul fenn. Serigne Saliou, Serigne Saliou, ku jàpp ni Serigne Saliou jóge na, Serigne Saliou jóge na fi. Bokkoog man li ma xam, man li ma xam.